Yéenekaay yi ak la ñu xëyee, Cheikh lañ ci àndal. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou.
Di la ziar, di am mbégte.
Delloo ziar, plaisir partagé.
Voilà. Naka suba si?
Suba saa ngi nii rek, comme d'habitude, ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi, nuyu également mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias.
Très bien. Yéenekaay yi la ñu xëyee, ñu doore kook L'Observateur.
Bokk na ci lu mu xëyee mu ñeel chef bu service bu protocole ca présidence, Mamadou Ndiaye, aw na aw l'enquête ci li nga xam ne itam moom moo di ak dundam. Wax na ci li nga xam ne moom moo di ndawam, jaar-jaaram ak yeneen yu ni xeetoo. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Waxaat na itam taxaw seetlu ci ñaari njaboot yi nga xam ne boobaak léegi ñu ngi rek xulloo wala boog mbiicoo mbaaloo dox ci seen diggante ci tout tànk li nga xam ne am na ci lu tolloog 12 at. Xam nañ itam ki nga xam ne moom moo di waajuram bu jigéen ak ki nekkoon njiit wala bokk ilimaanu jëwriñ, moom mi mu Touré daal nay addu ndax moom ilimaani jëwriñ waat aw laaj la woo xamante ni daal da koy samp. Naka noonu itam wax na ne ndax duñu bàyyi ba génn ci li nga xam ne itam moom moo di jongante ñu dëkkmal ngir rek daal di tabb lu ni mel. Ka jël raw gàddu gi lay waxee drogue woo xamante ni itam ñi nga xam ne dañ koy faral di wanaasu. Am na ci koo xamante ni nag prématuré la daal di rek jur ci yile jamono nag mi ngi en détention. Waxaat na itam ci li nga xam ne moom moo di sàccum këriñ gi wala bokk loo xamante ni ñu ngi ko ci am ci anam bu jaarul yoon diwaan bu Linguère. Lépp lu soxal wàllu média yi ak itam ñi ñu dippee ay influenceur, menace la wala aw xupp la wala loo xamante ni nag du dëgg. Lu ni mel la daal di xëyee. Gis nga ñi lee nga xam ne xàmmee nañ leen lool ci wàll wi. Enquête xëy fësal lépp lu ñeel dérapage la ko tippee ki nga xam ne moom moo di Imam Sall. Kàddu yi nga xam ne daal dina koy biral ca Walf TV, mu mel ni nag ñëpp daal nañuy dal ci kawam. Lépp lu ñeel wàllu wérgu yaram itam, ñi nga xam ne ay sage femme lañ, xam nga ne boobaak léegi ñu ngi artu ci yenn ci ay xoxotal yoo xamante ni dañ koy faral di dund. Fas yéene noo wàcc ci li nga xam ne moom moo di mbedd mi, 7 fan lay doon. Kàddu yi nga xam ne Imam Sall daal dina koy yëkkati, mu mel ni nag église bi li muy sàkku mu di aw excuse publique, mu daal di rek wax bu baax a baax wala bokk daal di baalu ci kanamu askan wi yëpp, ndax ñoom itam rafetlu wuñu ko benn yoon. Lépp lu ñeel itam retrouvailles socialiste, victoire bu Yewwi fii ci Ndakaar, mu mel ni nag Cheikh Khalifa la ko rek daal di dippee. Lépp lu ñeel wàll wi moom Cheikh la mu xam ne mu di nag jot na sëkk famille socialiste ñoom ci seen bopp ñu daal di rek amal aw déggoo ci seen biir ngir mën a wëyal li nga xam ne moom moo di lang gi. Le Soleil dikkaat ba tey ci accord diggante gouvernement ak itam ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi. Xam nga ne ni ki démb CUSEMS SAEMS ñu ngi doon gis li nga xam ne moom moo di base bi. Ni ki tey ji itam daañu xaatim Fati Pape Diop, xam nga ne moom mooy ambassadeur bu Sénégal fa nga xam ne moom moo di ca Pologne ak itam Ukraine. Moom moomee la mu xam ne mu di daañu def kéem kàttan ba doomu réew yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ñu fexe nees mën a def ba ñu mucc ci li nga xam ne moom moo fa am ci yile jamono mu ñeel li nga xam ne moom moo di guerre bi. Jàppal ne ñeenti nit ñoo xamante ni daal nañuy rek xaru ci diggante ajjuma jàpp dimanche. Mu mel ni nag lu ni mel mi ngi gën a bari. Démb rek ci xëtu yéenekaay itam daal nañ koy fësal. Fati Abdoulaye Dieye bu Ànd Siggil Thiès, Bassirou Sey bu APR Thiès ak itam prêt yi nga xam ne def nañ ko tamu toll ci 200 million. Mu mel ni nag kenn ci rek doomu Xadafe itam daal nañ koy tudd ci wàll wi. Soxna Faati, ñu dogg Tribune dikkaat ba tey ci lépp lu soxal wàllu remaniement ak itam élection législative yi. Mu mel nag nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall, ci la jamono mi ngi nos ak nocci procès en appel bu Imam Ndaw ak itam ñu njort ne laale nañ ci wàll wi. Jàppale nag lu ni mel daal nañ koy dàq ba 30 fan ci weeru mai wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Walf Quotidien di gaat ba tey ci lépp lu soxal wàllu ndaje APR ak itam PDS. Mu mel ni nag yenn ci yoo xamante ni jur na ay ndir gi sërëx yoo xamante ni mën nañ ko ci nemmeeku am déet. Lu ni mel la daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom moo di page 3.
Bu Walf Quotidien. Bés bi le jour dikkaat ba tey ci ñi nga xam ne itam ràññee nañu leen lool, mu ñeel syndicat yi yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, jàppal G7, G20 ak itam G5. Mu mel ni nag aw féewaloo woo xamante ni daal nañ koy nemmeeku ci seen biir, ndax itam ñàkk déggoo woo xamante ni itam daal nañ ko ci nemmeeku. Lépp lu ñeel doomu réew yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca tund wi te yile jamono ñu nekk ca biti réew, rawatina fa mbir ya xewee mu di guerre bi. Mu mel ni nag lépp lu ñeel wàllu aw boddi xeet nag, Macky Sall mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Vox Populi dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di kàddu yi imam Sall yi nga xam ne daal na koy yëkkati te askan wi di ko ñaawlu. Ni ki démb itam xam nga ne ñu ngi doon màggal Kazu Rajab di ganesek àdduna ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mouhamadou Al Fadal Mbacké, diwaan bu Touba. Mu mel nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi teewoon nañ fa ca mbooloo mu takku ngir rek daal di màggal mbir mu ni mel. Source A dikkaat ba tey ci lépp lu soxal wàllu suspension bu mot d'ordre bi, maanaam grève bi nga xam ne itam ñu ngi koy amal, daal di koy yëkkati ngir rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi daal di dellu ci waat ci classe yi. Mu mel ne nag base bi ci la jamono daal dinañuy tranché lépp lu ñeel wàllu jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañu ko woon ci palum 14 ci adjoint ca bureau municipal bu ville bu Guédiawaye, nga xam ne itam ni ki ëllëg lañ rek daal di convoqué. Mu mel ne nag yooyu la jafe-jafe lañ bëgg ñu daal di ci génn. Faati xëy na fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di ki nekk maire ci la jamono di Ahmed Aïdara ak itam ki nga xam ne rek la ci njiit bu réew bi moom Alioune Sall. Témoin dikkaat ba tey ci dogal wi nga xam ne CEDEAO daal na koy jël jëmale ci réew bu Mali. Mu mel ni nag port bu Ndakaaru yenn ci ay njeexital yoo xamante ni ñu ngi ko fay nemmeeku ci le jamono. Ligue sénégalaise bu droit humain, ki nga xam ne moom moo di Assane Dioma Ndiaye daal nay paas léegi ki nga xam ne moom moo di Alassane Seck mi ko wuutu. Sud Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu soxal wàllu protocole d'accord bi diggante njiit wala bokk gouvernement bu Sénégal ak itam ñuy yëngu ci wàll wi. Jamono yi nag aw tasaaroo lañ ci daal di nemmeeku. Li mu ko dippee bokk na ci les syndicats en vrille la ko rek daal di dippee. Fati, Record dikkaat ba tey ci kile nga xam ne ràññee nga ko démb, yaa ngi wax ne suñu xarit la moom Sadio, ak ki nga xam ne moom moo di Edouard Mendy, Salah. Ñoom ñooñee nag di gën a fësal li nga xam ne moom moo di seen ak xarañteef ca Angleterre. Ki nga xam ne itam moom moo di Mendy, daanaka ni ki démb lu Sadio laal rek daal dina koy lalli, di fësal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di xarañteefam. Coupe d'Italie, demi-finale aller, ni ki tey bu 20h jotee, Milan Inter la ko rek daal di dippee. Sunu làmb la ñu koy jeexale, moom Arona Sall dikkaat itam ci revanche yi nga xam ne nam nañ ko amal ci 27 fan ci weeru mars. La mu xamle mu di ngir rek daan ki nga xam ne moom moo di Bombardier, il faut la ca wundu la rek daal di nettali ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu sunu làmb. Eumeu Sène itam jamono yi daal war a dëggal boppam bu baax a baax ci lépp lu soxal wàllu xeex. Moom docteur Abbas Ka, médecin sportif, 2 weer jàpp 3 la ki nga xam ne moom moo di doomu Parcelles Assainies wile di Bombardier war a toog ngir rek jotaat bu baax a baax li nga xam ne moom moo di force am, dellu siwaat ci làmb ji ngir rek daal di laale.
Très bien, merci beaucoup Cheikh Diop ci yéenekaay ak la ñu xëyee. Mais Malick, Malick, ana dab?
Modou Lo.
Ana dab, ana dab?
Doomu Bombardier, doomu Parcelle Bombardier, ma ne ko Modou Lo.
Modou Lo, waaw.
Xarañ Lo.
Malick, ana dab daan? Gis naa ko gis de.
Dab daan mi ngi fi de, mais moom.
Ak Mor.
Dab daan dafa mel ni kii yow dafa jeex.
Combat am jeex na. Utal leen ko beneen moom dab daan.
Dafa mel ni moo daan dem.
Waaw, Laurent Ndiago moo daan.
Aywa, voilà, beneen phénomène également de la lutte mooy Laurent Ndiago. Ah, gis naa xale yi di ko TikTok. Merci beaucoup.
Chaque jour ak mooy
mooy mi indi. Merci beaucoup Cheikh. Ci kanam ñaareelu pàcc bi.
Incha Allah.
Waxtu naan sa café jot na.
Incha Allah.
Café Touba lay doon, ndax démb dañoo jógee ci Kazu Rajab, ñuy màgg doon màggal gane àdduna Alaaji Fàllu Mbàkke. Actu commenté bi nag tey dañuy def taxaw seetlu ci li nga xam ne Sénégal yëpp ñoo ko ànd condamné, muy la xewoon fële ca Walfadjri, musulman ak catholique ne daal cohésion sociale bi du ñu nangu benn yoon ñu sappe ko. Te yaakaar naa ni yéenekaay yëpp tey moom la ñu xëyee. Malick Thiandoum, Chérif.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Je pense qu'on l'a.
Enquête, oui.
Voilà.
Waaw, imam Sall juum na juum gu rëy rëy rëy.
Voilà, mu ngi nii sax benn ngi nii, voilà.
Mi ngi noonu, juum na juum gu rëy ndaxte Tey jii ku nekk xam na ni Sénégal liy dooleem mooy li ñu tuddee le dialogue islamo-chrétien, mooy nekkin bu rafet bu nga xam ne ci wàllu diine dañu ko nekk. Te fitna du ma ustaas, du ma xut bu samaan, sama njàng soriwul, sama àlluwa soriwul, waaye lu gàtt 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 dégg naa ci jàngkat yi ñu ni Yàlla suñu Boroom rëbb na ku yee fitna. Te yee fitna paasewul nga laal gëm-gëmu doomu aadama. La foi, c'est très sensible. Dafa am yu nga xam ne boo ko laalee rek mën nga indi musiba ci am réew, mën nga indi musiba ci ab société. Mooy gëm-gëmu doomu aadama, mooy waaso doomu aadama. Te loolu, je pense que lu ñu war a condamner la avec la plus grande fermeté, parce que tey Sénégal, cohésion bi nga xam ne moom moo fi am diggante jullit ak chrétien, daanaka xàmmee woo kan moo ci kan, ndax nekkin bu rafet bu ñu nekk. Képp ku nga xam ne nar nga ko indi wala boog nar nga indi lu koy yàq, war nañu wax ak yow. Je pense que la condamnation est unanime, ndax Sénégal xamuñu loolu, musuñu dund loolu, te du lu nga xamante ni nii këru diine yi cautionné nañ ko. Parce que ku nekk gis na diggante jàngu bi ak suñu kilifa diine yi ni mu ritaxe, ni mu rafete. Tey boo jubee fu mel ni Joal Fadiouth, lu lay njëkk a impressionné mooy da ngay gis minaret bi, gis li nga xam ni moo di kii yu église bi.
Ñu bokk seen ay
Ñu bokk benn sëkk, jullit yi di suul fii, chrétiens yi di suul fii. Loolu di wane ni bu feet amee yi tamit, ku ne gis na jëflante bi am ci diggante chrétien ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di jullit yi. Mu nekk jëflante bu rafet. Ku ci xewle, moo xam Tabaski la, ñun ak ñoom, wala boog ngalax yi xew, ñun ñëpp ku ci nekk naan nga ngalax. Ku ci nekk tey am nga mbokku chrétien. Je pense que tey jii loolu nga xam ni imam wax na ko, ñun ñëpp dañ koy condamner avec la plus grande fermeté. Église bi condamné na ko, mais église bi sax bu leen neexoon noppi. Bu ñu noppi woon, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk ci société sénégalaise, ñun ñi nga xam ne ay jullit lañu sax, dinañu xeex xeex bi yenu ko. Yenul ko suñu bopp. Imam juum na. Walfadjri jéggalu na, mais imam ci boppam moom moo war a jóg jéggalu.
Parce qu'il s'est
Voilà, il s'est excusé, parce que tooñ nag, lu mu rëy rëy rëy, baal ma moom moo ko gën a moo ko féete kaw. Ki tooñ bu jéggaloo nañ ko jéggal, te lu mel ni bañ fi amati ilaa yow mi dini, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, te ku ko nar a xar ñaar, yow yaay xar.
Chérif.
Oui, li ci bees, sunu naataango yi Libération yi ñu ngi ñu xamal ne imam ci boppam, section recherche bu gendarmerie woolu na ko pour déglu ko. Te loolu, je pense que ci état de droit noonu la war a demee. Parce que bu fekkante ni ngeen wax cohésion ak tamit aw askan ñuy dund ci jàmm, képp ku jóg koo xamante ni soit yëkkati nga kàddu wala nga jëf jëf joo xamante ni mën naa menacer cette cohésion, li war kilifa yi mooy ñu woolu la, waaw, parce que procureur daf cee war a dugg, parce que loolu mooy yoon. Ay kàddu yoo xamante ni quand même ñaawlu nañ ko ñoom ñëpp, même si imam bi aussi ku ne xam na ni xëy na dafa tarxiis ci kàddu, parce que tamit doomu aadama, je pense que wax yombut ci média, même ñu ci nii saa yu ñu wax sax muslu ci tarxiisu làmmiñ, parce que mën nga koo def mu jur yeneen kàddu wala ay fitna. Ñu ngi fi fàttali li fi xewoon déjà ci weeru mars daaw. Donc Sénégal, je pense que war nañu weesu fi noonu, parce que boobu xoolee imam bi fi mu bokk ci famille Abbas Sall, muy famille bu mag fële ca Louga, ñoom it yàgg taxaw taxawaay bu am solo. Te Sénégal sax yéen a ngi wax dialogue islamo-chrétien, mais loolu sax dépassé noonu ko ci réew mi, parce que dafa am base boo xam ne mi ngi fi te kenn mënu ko fay jëlee. C'est vrai que kàddu yi mën na ñagas et cetera, dënn yi jug, mais ku ne xam ne ni réew mi moom, képp ku jug koo xamante ni bëgg ngaa menacer cette cohésion, jaarale ko ci wàllu diine, jaarale ko ci wàllu tarixa, je pense que li tàng ci yow lay jógee. Te gis nañ dans l'histoire du Sénégal, parce que boo xoolee premier président de la République fii ci Sénégal, ab catholique la, Léopold Sédar Senghor. Te ñi ko doon gën a jàppale, yéen ak wax sëñ Fallou min doon màggal démb Kazu Rajab, bokk na ci Senghor Seng ca kaw moo ko waxoon. Boo demee Mbàkke tey, yow mi doon plusieurs fois des reportages ci famille njaago yi nga xamante ni, waaw, man mi dëkk Pikine tey, gazelle gi ngeen fi doon def ba par exemple fam origine bi, c'est ça, ay affaire catholique et cetera. Ñi ngi waajal Pâques, gis ngeen taxawaay bi nga xamante ni muy musulman muy chrétien ñi ngi koy def ci également ci li nga xamante ni mooy dëkkuwaay boobu. Donc Sénégal loolu lañ ko xam. Képp ku fi jóg tey, le maire de Dakar tey Barthélémy Dias la tudd. Ah, ba am na ku fi yëkkati woon ay kàddu jagleel ko à l'époque. Donc am na yoo xam ne bu amee, je pense que c'est pas defuñ ko jëmale ko ci famille, ci communauté chrétienne bi, mais ci jullit yeeg ñëpp la, parce que je pense que cohésion bi ñëpp la, parce que ku ci am jafe-jafe wala nangam. Donc duñ nekk nag ci jamono réseaux sociaux, nit ñaa ngi tontu. Am na loo xamante ni nañ ko bàyyee kilifa yi. Église bi ñaawlu na ko tey sax, war nañ cee def benn conférence de presse. CNRA aussi la ko waroon def na ko ci wàllu média yi, parce que moo tax.
Wàllu responsabilité, parce que Walfadjri aussi kaka samp muy Sidy Lamine Niass, wàllu dialogue islamo-chrétien taxaw baay bu am solo la ci daal taxaw. Njuumte mënul ñàkk, en surtout bu dee ay émission et cetera en direct la fan ko doon waxee. Muy imam Assane Diouf moom aussi may def émission bi, ku responsable la je pense. Ñoom it def na la leen war en toute responsabilité, excusez wu, parce que foofu tamit ñoom ni ñu ko waxee, c'est un groupe de presse boo xamante ni ay catholique ñi ngi fa, ay Pierre Edouard Faye fa. Bu xoolee ay ñoom Georges Nesta Diop, ñoo xamante vraiment taxawaay bu am solo leen taxaw. Grand Jean Maysa aussi ba fa nekkoon, la même chose. Donc yu mel ni bu amee, nan bàyyi kilifa yi rek ko. Réaction yi nag sur les réseaux sociaux, ñu daal di koy wàññi, bàyyi rek li ci war. Donc comme section de recherche dugg na ci, procureur dugg na ci, nan bàyyi imam bi dem jéggalu. Je pense que nit ñi continuer waat quand même nan xamee Sénégal, xam ne lii c'est une parenthèse boo xamante ni malheureuse qu'il faut condamner. Te condamnation bi du rek chrétien yi koy condamner, les musulmans aussi condamnent ça. Mais li ñu xamee Sénégal, c'est des trucs artificiels yoo xamante ni quand même base bi, ciment bi dëgër na te kenn mënu koo nërmeel immeuble bi. Loolu moom leer na.
Thiandoum.
Kan moo fi nekkoon monseigneur cardinal Hyacinthe Thiandoum?
Thiandoum.
Ma bokk ak moom.
Ñu tuddee ko ay bërëb yu bëri fii ndax liggéeyam bu rafet.
ñu tuddee ko barab yu bëri Collège Hyacinthe Thiandoum mi ngi fii. Nañu bàyyi yooyu. Loolu moom maanaam nit waru koo foye ba di ko juumee sax. Waaw, imaam na jéggalu. Comme ni ngeen wax, jéggalu na.
Imaam jéggalu.
Jéggalu nag moom, li ñuy wax tooñ lu mu rëy rëy rëy, baal ma moom moo ko gën a rëy, moo ko féete kaw. Comme jéggalu na, nañ ko jéggal. Mais lu mel noonu bañ fee amati. Je pense que la réaction est à la mesure de l'offense et il faut que ça cesse quand même, que ces choses-là ne se répètent pas dans un Sénégal uni et indivisible.
Très bien. En tout cas yàlla na jàmm sax ci réew mi, ndax moom mi ko wax sax jéggalu na. Accident làmmiñ nag mënul ñàkk ci àddina, waaye lu ci mën a am rek, mbir moomu catholique ak musulman ñëpp ko ànd ñaawlu. Bu leen fàttali ko, weeru koor daaw avril la woon, am na benn groupe bu nekk sur les réseaux sociaux ñu koy wax Let's Go Sortir au Sénégal, près de 200 000 membres, et il y a un membre boo xam ne Étienne, ku ñëpp xàmmee, et ils avaient organisé ndogu ci weeru koor. Les chrétiens s'organisent. Ñu defoon ko 21 avril, bu nekkoon bés boo xam ne ñoom catholiques yi ñoo organisé woon, ànd ak seen ay xarit ak seen ay ñooñ, dem defaral musulmans yi ñu ndogu. Donc loolu day wane li Chérif di wax ne ñun weesu nañ sax dialogue islamo-chrétien, dañoo nekk di dund ci même famille yi.
Et vice versa.
Vice versa.
Taalibe Kara yi tamit, sëñ Modou Kara yi, quand 1er novembre buy approché, dañuy faral di dimbali, waaw, ci cimetière yi communauté chrétienne bi. Donc firndeel yi bëri na fii ci Sénégal.
Voilà.
Day mentionné tamit ne que finalement 95% de musulmans, bu jàmm amee, c'est grâce à cette majorité écrasante quand même, une bonne partie en tout cas. Tey 95% de musulmans tey bu ñu xalee yoon bi ba jàmm am ci, cohésion. Voilà, oui, bien sûr, bien sûr, d'accord, mais enfin c'est Sama yaay jullit
pour boo xamante ne ñii ay musulmans. la, donc c'est juste chrétien nga, donc misaal, donc foofu xam nga.
Misaal la pour wane ne par exemple ñoo xamante ne dañ koy xoolee de l'extérieur, yaakaar na ne peut-être étiquette l'islam noonu la mel wala musulman nii la mel.
Couple mixte yi ñu ngi fi bari.
Que demeewul noonu finalement, parce que le Sénégal en est un exemple.
Ki nekk jullit, ki nekk chrétien.
Boo demee Thiès par exemple, am na benn quartier bu tudd Petit Thialy. Petit Thialy, donc foofu communauté chrétienne bi moo fa ëpp. Ce qui est quand même très très rare. Et puis boo demee toujours ci Joal Fadiouth ci boppam, cimetière bi nga xamante ne musulmans et chrétiens yi Ñoom ñëpp la ñu sulandoo foofu.
chrétiens yi ñoo ko bokk.
Waaw, soxna Fati, donc li kii doon Marcel doon wax rek, ñun ñi ñëpp par exemple, ñun ñii, donc suñuy parents yu bëri c'est des chrétiens, des catholiques. Donc on a été formé à l'école catholique. Formation boobu lañ am. Donc yu mel ni bu amee aussi, yaakaar naa war nañ jël matuwaay yi war pour di ko éviter, parce que baaxul ci réew mi. Donc c'est à éviter. Donc ciment la, lu maam yi tabax la. Donc accident de langage la. Yenn saa yi dina am, mais comme jéggalu na rek, yaakaar naa dinañ ko jéggal et puis on ñu fàtte ko quoi.
Waaw.
Et puis leneen lu gars yi nee nañ, imam bu mu leen yàqal ngalax bi, parce que c'est à l'horizon.
Bu mu yàq suñu
Sénégal, c'est que Sénégal quand même c'est un beau pays.
C'est un beau pays.
Suñu korité
Fàttali ñoom waa Let's Go Sénégal.
Moom laa lay wax.
Parce que dafa amoon challenge. Noonu mooy l'histoire du challenge la bi ñu doon def, mooy comme ça bu Pâques jotee, musulman yi dañuy dem Seras Pikine ci ñun, lakk lu yàpp di ñaawal.
Di leen ñaawal ñu weeru
koor. Koor ñooy vice versa, ñoom ñuy ñaawal. Donc c'est ça le Sénégal. Jox naa misaal yaa ngi
Wallaay.
Et vraiment, au nom de toute la communauté musulmane du Sénégal, on demande pardon, on présente les excuses de l'imam au nom de toute cette communauté, parce que li mu def, ñun la ko ñun la tooñ d'abord.
C'est ça. Ñun amoon nañu xaritu catholique boo xam ne suñu weeru koor bu ñëwee, moom day participer ci koor gi, mais dañ ko doon nax ñun bu Pâques bi ñëwee, comme koor gi dafa xaw a gudd, dañuy woor bu mu jàgg ñu xaw a jàdd tuuti, mu ne: "Ah yéen kon bu déwénee ba seen weeru koor bu ñëwee dinaa ci maandu." Donc muy ay histoire yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun am nga expérience. Et puis man j'aime beaucoup un Pâques, parce que Pâques su jotee, Daniel Diouf dina la indi ngalax, Pierre da Silva indi la, Anne Émilie indi. Léegi yow da ngay dajale sa ay ngalax. Waa lekkatu ngalax yi nekk fii, ñoom Chérif, te la ñuy bàyyi, dañuy wàññi seen ay dépenses ak yu ni mel.
Sama première année Ndakaaru, ma jógee Ngaay Mexe, waaye yow gis ngalax, musuma gis ngalax yi mel noonu quoi.
Te neexee noonu te bari, macha Allah.
Waaye neex te bari, ba topp ngalax yi, mais dootuma ko def.
Dañ lay livrer de, ñëpp lay jox sa ngalax. C'est important. Marcel, tu disais?
Gën a continuer ci parenthèse boobu peut-être, mooy que demain le carême bi di commencer, que justement on verra.
Aujourd'hui c'est Mardi Gras.
Aujourd'hui c'est Mardi Gras. On verra encore On verra encore cette cohésion là à travers cet événement jusqu'à Pâques, inchallah.
Demain, c'est mercredi des Cendres. Mardi Gras, suñu doom yi ay jullit lañu, mais dañuy déguisé wu Mardi Gras.
Voilà, ñëpp
Et puis demain, inchallah, moo nar a nekk mercredi des Cendres, muy bëccëg bu am solo. Après fu ñuy dëgmal? Vendredi saint.
Waaw, vendredi saint.
Vendredi bële. Très bien. Dañuy dajaloo, dañuy daje. Loolu c'est important. En tout cas ñu ngi jéggaluwaat encore une fois ci kàddu yooyu nga xam ne tukkee na ci imam Sall, moom nga xam ne mi ngi bokk nag ci njabootu kilifa gu mag muy Serigne Abbas Sall, koo xam ne taxawaayam kenn du ko dootu ko naatable ci réew mi. Waaye ni mu ko waxee nag, jéggalu na. Et de toutes les façons, moom mi ko wax sax, biir nañu ne réccu na ko, ndax accident làmmiñ, yal nañ ci Yàlla musal, yal nañu Yàlla musal ci accident làmmiñ. Ñu leen di jaajëfalaat encore une fois, et puis di nuyu sunu xarit yi nga xam ne ñoom tey jii la ñuy soobu ci Mardi Gras, ëllëg mercredi des Cendres, ñu fas yéene jëm na 40 jours de carême. Ñu leen di ñaanal saint temps de carême par anticipation, cher ami. Et puis tey nag xaabaabal nañu, mais c'est tout à fait normal. On pense à Marcel. Ñu dem ci léegi-léegi ci leneen, un jour au Sénégal, un jour dans le monde.